Ma ko bëgg a laaj mooy naka lay dundee, maanaam lii nga xam ne moom lay yëngatu, comme ni mu ko waxee ak jamono bi ñu ci toll. Nga xamante ne daanaka fi technologie toll ci avancement ak démb na meloon ci wàllu cassette. Ndax boo seetloo, bu njëkk ba cassette a amoon, ñu dem ba mu yàgg CD am. Léegi nag li ngay génnee presque dañ koy mën a jël par téléphone. Léegi nag actuellement, ndax par rapport ak moom fi mu ci toll, maanaam génnee ko noonu cassette, produire ko, deeti na am sens ci benn côté bi. Waaw, maanaam pour mu mën la jëriñ.
Voilà, xam nga moom mooy li ma expliqué léegi rek. Xam nga bés boo jàppee ne ci mission nga ne. Sama tonton, sama borom kër daf may faral di wax ne nee na gis nga diine. Nee na soo ci nekkee, nee na bul wut loo ci am. Seetal li nga ciy ñàkk.
Alhamdulilah. Li nga ciy
Ndax moom moomu du ma seetaan.
Dëgg la.
Dina dugg studio mu fay. Dupliqué, léeg-léeg sax mu dupliqué maye. Mu ne ma maye leen rek. Donte œuvre intellectuelle la.